Da ngay dem ba da ngay désespéré. Ña la daan jox 1000, ki la daan jox 300 000 day dem ak yow ba 100 000. 100 000 sax bari na. Bu da joxee 300 000, da ngeen di dem a dem 50 000 la lay jox. Après mu ne la: "Booy, man tey 2000 laa yor de." 2000 yooyu da ngay dem ba dootu ko mënati ci yow sax. 2000 gi day bari, mënatu ko ci yow. Ba oui, nañ ko wax te dee. Da ngay mujj di kalangaatu ci maçon yi ne ci koñ ba, di kalangaatu ci carreleur ya, di kalangaatu ci sa séeréer saret yi ñëw di daan seen doole. Ñoom dañuy dem a dem a dem, dañ lay yóbbu ci may ga ba ne ci koñ ba, nu mu tudd, tàngis ba, daal lay brochette, ñaari brochette ak benn ak spaghetti 10 dërëm ak kii nekk defal ko ci omelette. Ñu ne ko pay ci mburu bi, tëddee la lu am jom, ne la demal, nga ànd ak moom di dox. Da ngeen yaakaar ne góor da lay tëddee jox la 300 000, suba mu tëddeewaat la jox la 300 000, parce que valeur bi nga wax jour ba nga ko joxee sa bopp. Man tey nit ak may jéem a yor mën ci man million par exemple, bés bu ma ñàkkee woon fayda ba mu iri ma, barke alxuraanu karim, bu may waxati du ma déglu. Dinaa ko woo nekk may ma 1000 francs, mu ne la, mu ne ma munu du ma jël sax, dafa may filtré. Ba oui, nañ ko wax te dee. Dëgg moo neexut a wax te buggoo leen ku ko wax. Njaaloo gi moo indi sida gi. Te nag ndeysaan dañuy tase, man à ma grande surprise, li ma gën a nakari, dañuy tase ñu ne waaw moom jekk na, dafa am forme, moom sidaawul, bàyyi ma tëddee ko noonu rek sans capote, bàyyi ma tëjee ko noonu rek sans capote, garaawul, booy bi dafa jekk, am na forme, am na taat, sidaawul. Nga yenu ndeyu sida ba yóbbu ko sa biir kër. Da ngay gis ku toog woo la téléphone: "Mia, man fan yi dañ maa liggéey sama wujju yaay ji." Kenn liggéeyu la. Njaaloo gi nga nekkee moo tëj sa ndey ba sa dara munta sotti. Kenn liggéeyu la. Xanaa xamoo ne njaaloo bu la jàppee dëgg dëgg dëgg, da ngay mel ni ku jannaxe, ku dof. Xool leen ancien caga ji ñoo nekk ci TikTok bi yor seeni petaaw ne dañuy seet. Genn wàll gi yor petaaw ci TikTok bi yëpp ay demkat lañu woon. Man samay wax da du neex, damay tëj sama micro, sinon day ëpp loxo. Man maa leen wax li demkat yi ñan ne ci TikTok bi naan toogaay donkaa sigi, xoolal petaaw gi, gisoo taat gi, sa jëkkër ji day ngoro ngoro caga de. Waaw moom kay, ii maa la ko wax. Tukki bi nag, waa ku ki lay doxaan nag, ku ñuul ki nag, ku caga la woon, demkat la woon, barke alxuraanul karim. Xam nga cagatu bu yàgg bu la jàppee da ngay mel ni ku yori rab, sa yaram mooy tilim, say bët bizarre, nga mel ni ku yori rab, du rab. Sobe gu bari gi moo changé xaru kanam gi, parce que da ngay dem ba mel ni xaj. Ñi xam ni dëgg-dëgg ñooy xam leer boobu. Dama leen maîtriser. Da ngay dem ba mel ni xaj, ñu naan rab yaa ko jàpp, dugg na nii, génn na nii. Marmite waa noppi na na keneen lom ñëwal.
Salaamaaleykum.
Yaa fi nga nekkoon baax na nag. Yow yaa xam caga ji.
Marmite, marmite, dama laa rus waay, bàyyi sa.
Yow yaa xam caga ji nag, fi nga nekkoon noonu.
Non si, dama leen maîtriser.
Billaay.
Léegi xaaral rek, lom di nga ñëw, baal ma àq rek tuuti rek.
C'est pas grave.
Waa d'accord, yaa ngi dégg, bu leen cagatu gi jàppee ba jàpp leen, seen xaru kanam yi mooy bizarre. Yow Diva, leer ba nga am, ma am ko, ñi ne ci panel bi am ko, ñoom dootuñu ko am. Léegi nag nga ne yii rab yee ko jàpp temps rab yi sonal nañ ko, dégg yii dégg lu mu la wax takku ko téere ndax rab ya. Bu dee kooku xam na li mu réeree démb, yal na ma safara jël addiya. Xamul lu mu réeree démb, cagatu gu metti moo ko jàpp ba mu périmé. Cagatu gu metti moo ko jàpp, daa cagatoo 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 cagatu ba périmé, xaru kanam gi changé, soppe dalay soppi nag. May ma tuuti, dalay soppi. Léegi ñooñu ñoo ne ci TikTok bi, ñu ne ñoom ay seetkat lañ, dañuy seet ndax taxawaalu gu metti, dañoo taxawaalu ba seeni tëstan jeex tàkk, boole kook ñàkk kerse gu doy sëkk nag. Nga naa ñii ñoo mën, ñooñu dañoo xam lu ñu réeree démb. Yow leer nga la Yàlla jox, da ko jox ñooñu. Leer googu nag, nit ku jege Yàlla rek moo koy xam, wala ku xam ni dëgg-dëgg da ngay xam ne kii du nit ku fiable, kii caga la woon. Ba ma leen ko dalee wax moo yàgg.
Sama benn cousine dafa toog temps yële, am benn demkat bu mu xamoon Parcelle, mi ngi Mauritanie. Mu dugg TikTok par hasard, doon na dégg ma ko may wax wax ji. Mu jékki-jékki gis xale bu jigéen di seet, mu capture live bi yónnee, mu ne: "Mia, kii xamoo ko de, kii maa dëkkoon ak moom, da doon dem." Mu ne: "Xoolal kii tey moo tax." Mu ne: "Mia, li nga doon wax yëpp dëgg la." Ma ne ko ñii dama leen di maîtriser. Dañuy caga ji yëpp petaaw lañ yor léegi, dañuy yor petaaw ne ay seetkat lañ. Ñenn ñi sax dañoo sida, dañoo taxawaalu ba yàqu ba ràpp. Góoroo góor ñu tëdd ak yow 2000, 3000, 4000, 5000, bawuñu dara. Ndara paayeen bu demee bañ koy promotion naan deux coups 10 000, deux coups 10 000. Jour bi ma ko gisee laa bàyyi àddina man. Deux coups diva 10 000, wala ñu ne la deux coups 5000. Man dama jommi, dama jaaxle, dama waaru, dama réer. Te dañuy tux ba réer.
Perte valeur am rek. Billaay wallaay. Après il s'étonne que les hommes ils veulent plus marier. Bu dee yow balaa ñu lay takk kay nga dëkkat ñoom kay, lan la lay takkee? Luñ lay takkee? Li nga waroon def yépp buñ la takkee nga defal ko ko kay, lu tax mu lay takk? Yow yaa ngi sëy, yaa ngi takk ay fer, yaa ngi takk bin bin, yaa ngi sol beeco, yaa ngi sol chemise de nuit ci ay appartement. Kooku kay jaru mu lay takk. Ah, jaru kat mu lay takk. Lii moo am, lii daal moo am ci société bi. Yombalal ko ba pare ngeen di toog naan góor yi takkatuñu. Góor yi ñu ngi takk de, mais ñi ñu war a takk la ñuy takk. Mais yéen boo leen ko yombalee fi leen naan ñuq ba ñu gis keneen koo xam ne toog na ci pooju ndayam, ñu dem jëli la dugal la ci biir kër yi. Waaw, lii lépp li ma la wax mi yaa démb moo ñëwaat. Société bi lu fi yàqu jigéen a ko yàq. Ndax am na noo xam ne dañ koo doon taxawee, mobiliser wu, am fulla, am fayda. Kon góor yi ñu bëgg ñu teewee ñu noonu la ñuy teewee. Mais uude nu mu la gisee noonu la lay ëwalee, mu neex mu nakari. Waaw, góor yu baax yi ñu ngi fi ba léegi di takk. Waaw, boo leen demee ba seen góor yi di fi bàyyi, di leen fi bàyyi, naan leen fi yuq, di dem di jëli occidentaux yi, mu jaral leen ngeen di taxaw ci ay panel, ñu naan leen pousse leen, tourner leen 360, 380 degré, ngeen di mel ni ay mbaam xuux, taxaw mel ni ku yor yàpp di ko jaay. Xanaa yàpp sax boo koy exhiber doo ko exhiber noonu. Perte ñàkk valeur ba ñàkkale ñu ñun ñii jigéen ñi valeur. Jigéen ñi ñu ngi sëy, am ñoo xam ne dañoo tas, yar seen doom, yar seen ndarapaan yi, toog uuf seeni njaboot, doyloo Yàlla, xaar ba góor bu baax fekk leen fa, xam ne ni kii jigéen bu baax la, malgré ne dafa dugg ci sëy, Yàlla def Yàlla weddi, mu jur ci ay njabootam, taxul mu ngi toog di sombi, di naan, di lekk moom ak njabootam. Mais léegi da ngay jur, dugg ci sëy, génn, yéendu dem, am doom, commencé bëgg ko def business, nekk ci appartement yi di cagatu, di jaay rek. Loolu rek moo fi am.
Maa leen di siyaar, di leen bëggee, di leen ndamu, di leen sago.
Waa, ñu bàyyi Lom ñëw, après Azu nga ñëw. Lom ñëwal, maa la dagg sànq, ma joxaat la sa parole. Lom, ubbi sa micro bi.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar. Lom, ubbi sa micro. Est-ce que amul appel?
Waaye asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, ñu ngi ñëppali bi yëpp, nit ki ne trop sant. Vraiment li ñu war a yëpp wax nga affaire bi yëpp, yow Mia Oli avec Diva Cheikh, vraiment depuis suba maa ngi leen di déglu. Vraiment li ngeen wax vraiment c'est important. Waaye surtout sensibilisation yi, vraiment li ngeen wax ci Sénégal, vraiment Sénégal léegi mooy loolu. Man bitim réew laa ne, mais bu mu ñëwee Sénégal ci mois de mai bi, vraiment damay waar. Vraiment j'ai peur, damaa ragal Sénégal léegi vraiment changé na. Mais li ngay wax, il faut ñu dellu suñu cosaan, wala ñu yar xale yi, xale yi jigéen yi, xale yi góor yi, fu ñu teg seen tànk, et surtout talibé yi. Lu xew léegi Sénégal ak Papa Cheikh ak Djiby Dramé, vraiment c'est malheureux. Sénégal, on n'est pas beaucoup, 18 millions d'habitants, on n'a que notre jeunesse. Donc si on sacrifie cette jeunesse, vraiment c'est dangereux. Il faut vraiment que ñu def attention, def attention vers lu ñu def baax. Il faut luñ enquête bu ñu def, il faut ñu def jusqu'au bout, parce que man xam na y a des hommes qui sont en haut, voilà. Mais moi, ce qui me fait seulement, lu ma nekkee seulement xale yu ndaw vraiment ay góor 10 ans, 11 ans, vraiment ñu jël wàllu fait, vraiment c'est ça qui me fait triste. Mais je vous encourage, voilà, de sensibiliser et parler. Et aussi j'espère que Ousmane Sonko, loi bu mu waxoon dina voter loi bi. Moi j'ai comme man j'ai confiance lui. Donc vraiment ngeen nekk leen ci jàmm bu continuer. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci. Azou, ñëwal.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar, di leen bëggee ñëpp. Yaa naka mu, yaa ngi si jàmm baax? Oui, sant alhamdulilah. Mais débat bi am na solo trop vraiment. Dégg nañ kenn ku nekk li nga wax lépp am na solo, ndax man bon sama xalaat mooy ko dama jàpp ne Sénégal lu ko yàq mooy série yi. Si foofu laa njëkk a tàmbalee quoi, ndax série yi ñoo yàq lépp. Série yi ñooy xamal nit ñi lu bon, série yi ñooy wax ay waxi ñaaw, série ñooy si maanaam rôle yoo xam ne reflétul ak suñu cosaan, ak suñu aada, ak suñu jëmm, ak suñu yarin. Ndax maanaam tey boo wàccee sa cosaan di nga dem ànd boo dem di nga fekk borom toog fa. Mais série yoo xam ne ay waxi ñaaw di la wan ne la jigéen war nga am jëkkër am far, série yoo xam ne da lay wan ne nit ki war nay sëy, jëkkëram bu ko waxee dafa war a bañ, buñ tëddee ci lal bi bu ko joxulee xaalis sax warul nangu bëgg-bëggam, warul nangu mu tëdd ak moom, sëy ak moom ci loo xam ne ci ay farata la amoon. Yooyu yëpp ba pare boole di wan ne xale war nga ko bàyyi mu bon, war nga ko bàyyi mu sol lu ko neex. Te man nag bon lu ma gën a jaaxal si mooy ko gouvernement bi si côté boobu tamit jaaxal na ma trop quoi. Lu tax du moom xanaa amul ay ndaw yoo xam ne da leen yebal pour ñuy xool luy xew ci dëkk bi, ndax loolu mooy gën a influencer nit ñi. Si série yi day am maanaam affaire góor jigéen da ciy am, mais gars yi ñoo ci dul bàyyi xel. Dañu woon nit ki war nga mën a am liberté, li nga bëgg nga dund ko. Lu am solo mooy xol bu rafet, mais xol bu rafet dafa war a ànd ak jikko ju rafet, dafa war a ànd ak nit ki image am rafet. Loolu mooy xol bu rafet. Mais depuis boobu ba léegi bon dañuy seetaan rek série yi di gën a yàq, di gën a dem. Ba pare ñi nekk ci série yi tamit fuuy comme si que ñoom bon xam nga du ñu laal suuf. Ba pare bon et puis tamit série yi amul dara, mais def nañ ci nit ñi affaire de luxe yoo xam ne ça n'existe pas ci cerveau quoi. Lañ ko defee pour nit ñi di ci def seen xel. Léegi da ngay sëy sax, série yi mooy tax nga tas sa sëy, ndax da ngay gis série yi ni ñuy jouer rek, man dooma kii nangam nangam nangam, nga topp ko, parce que foofu loolu scénario loo xam ne dañ ko bind pour yàq maanaam sénégalais yi. Bu ko defee tas yi bëri, yàq yi bëri, famille bëri, ñu lay wan na sa yaay war na la def lii, nga yuuxu ko, war nga ko gëdd. Série yi loolu lay reflété, amul dara lu si baax, di reflété affaire de góor jigéen. Sénégal changé, nit ñi amatuñu respect, mag yërëmatul xale, xale wegatul mag, yàq yi bëri. Xam nga maanaam bu njëkk ba suñu yaay yi dañ daan sëyal suñu papa yi, déglu leen, buñ leen tere ñu bàyyi, buñ leen yemloo benn place ñu yem ko. Bu suñu waajur amulee sax duñu suñu yaay duñu mer wala ñuy nekk di saag di kaas. Mais léegi théâtre yi moo dem ba indi yooyu yëpp muy am ci bi dëkk. Théâtre yi ñoo yàq Sénégal, ñoo fi indi sax sida yi ñuy wax nii. Pour man dañ naan ay ku sida nañ ko nëbbu, ndax buñ ko nëbbulee ay doomam nangam. Mais soo waaye buñ ko nëbbee mu ray nit ñi. Mais man gis naa fi benn nit koo xam ne tuberculose kese la am. Dama ne la tuberculose la am, day fu mu gis ataaye day dem toog, bu toogee buñ ko xelalee mu bàyyi fu yuut bu ndaw pour bu ko defee ñeneen ñi am ko comme moom. Kon da lay wan ne sénégalais lii rek moo lay wan ne maanaam soxor gi, soxor gi, waxuma góor jigéen rek, mais soxor gu ñu soxor góor jigéen ñi nekk ci benn koñ tëdd ak ay xale, buñ tëddee ki may ko 30 000, may kee 20 000. Léegi bu ko defee ñu ne waa koñ bi kenn du wax, kuy wax du sóoraale, ndax lan soit day nekk benn genre géwal di dem ci xew yeeg di def affaire yooyu, kooku day wàll nit ñi sida. Ndax bu tëddee xale bu góor boobu, xale bu góor day am beneen gel, tëdd ak gel bi, gel bi am sida, gel bi trahir ko dem tëdd ak keneen, kooku am sida, mais affaire di law. Mais kon ku sida dañoo war a yor benn rajo jàkk noddal la ne sa waay daa sida, nit ñi bàyyi ci xel, sinon da ngay wàll nit ñi ñuy dee. Yow fii benn moto ngay am ni di la iñaane, kon nit bu sida fan la jëm ak yow? Da lay rey. Ndax da ngay gis koo xam day sida, mu dem ki docteur mu wax ko, du ko waxee sax, day ñëw xam ne ma sida, mu ne xaaral ma bind sama testament, war naa wàll Abdou, war naa wàll Moodu, war naa wàllu kii, kii sama noonu la, war naa ko wàll, xaaral ma invité la ñu ñëw. Mën na la invité nga ñëw, soxor fa nekk la rocc ci deret ji, ram ci piki, jam ci piki, rocc roof ci jus bi, ngeen naan yéen ñëpp da ngeen ne sida, ci sida ngeen jëm. Kon góor jigéen baaxul ci kër, baaxul ci àll, baaxul ci géej, baaxul fenn, du dul yàq jamono ji. Te maa ngi dégg benn waaye lu wax sànq, da ngay am sax sa doom sax nga jox nit bu koy jàngal, nit ko tëddee ko. Man gis naa ko, dama dul bëgg wax sama benn tons, mais waa ji day tëddee booy bi, da ko mel ni ku koy jàngal, mais day mel ni ku koy jàngal, bu koy jàngal lu mu koy jàngal du dëgg, danaan bisi mi laahi di laal ci arab, alhamdu lillahi di la di raay, lu mu wax rek loxo bi day continuer di raay. Te xam nga mbon googu man laa xamul Pour lan la? Ak yàq gu ci réew mi, nit ñi yàqu, bon bi, drogue bi, suus ak ñun moom lu xew lu bon ñu indil ñu ay suus, nit ñi di suusu, di sol ay jegetu tàngoor, di mel na ku dof, ah, éducation manqué. Non, vraiment Sénégal moom nguur gi lu mu mar ba da bàyyi ay xëccoo, nañ ligganti lii xew fii, théâtre yi mooy série yi avant tout, ligganti góor jigéen, fu góor jigéen nekk nañ ko jàpp, damm ko ba dóor ko ba tacca ba tëj ko prison ba maanaam ba damm caabi ji, parce que sinon day yàq, day yàq. Góor jigéen Yàlla bëgg ko, da ciy alak xeet, xeet yu bëri alko nañ ndax lan? Góor jigéen amul lum lay apporter loo xam ne lu taat rek, waxuma loolu, xasaw gu mu xasaw rek, nit taxaw sax sol benn tubéy rek nga ñëw fontaate, rawatina nag yow ngay sëy ak sa morom góor, xam nga loolu salte na, loolu salte na. Série yi ñoo ko fi indi, série yi ñoo indi lépp, gars yi ñoo concentré, série yi dawal nañ lépp, dawal nañ affaire góor jigéen, dawal nañ lépp, mais nit ñi duñ ci bàyyi xel. Te série yi ñu koy gérer amuñu daram te ñoo gën a fuuy. Noonu lañ fuuyee pour ñoom xol duñu laal suuf. Oui, je suis un star quoi. Maintenant, ah, tout le monde nanga commencé di làkk français yoo xam ne sax comme keccax. Xam nga Sénégal yàqu na. Lu ko yàq mooy série yi moo ko gën a yàq. Série yi ñoo yàq lépp. Nit ñi gain di dund dund yi salte yu bon yoo xam ne di n'importe quoi, ay dund soxor, ay keñaan, di bañante, di rayante, di xëccoo. Non, Sénégal lu ñu war a defaraat dafa bëri. Góor jigéen baaxul ci kër, baaxul ci àll. Képp ko gis góor jigéen mu nekk ci benn koñ di fay nit ñi, nañ woo déclaré ko, sinon day yàq ñooñu. Loolu mooy indi sida. Kon ku sida nañ wax ne dangaa sida, bu ko kenn nëbb, ndax sinon di nga wàll ñeneen ñi, da ngay wàll ñëpp. Ku sida yow fii, yow nee naa la nit day am, da ngay am lu tuuti rek, benn lu ndaw ngay am mu lay soxore. Mais kooku bu sida fan la jëm ak yow? Da lay rey. Bu sida day bëgg ñëpp sida. Di Pape Cheikh dañu dafa sida, mais ba mu sida nan def? Ñeneen ñi dañoo sida, da leen ko wàll, du loolu lañ wax. Ah, kon noonu la affaire demee. Kon ku sida nañ déclaré wax ne da nga sida, bu kenn nëbb. Buñ ko nëbbee da ngay rey nit ñi. Voilà, bàyyi ma bàyyi keneen mu wax. Ok, merci.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Alpha, ñëwal. Alpha. Alpha daa sonn. Mouhamed Nazir, maa ngi lay nuyu.
Xam naa ndekkeegul.
Daa sonn, ñu ngi koy gis ni information TikTok bi yëpp moo ko yor. Mouhamed Nazir, ubbi sa micro bi.
Waaw, sama gars yi, maa ngi leen ziar yéen ñëpp.
Ziar nañ la kii Mouhamed, ça va?
Mia, li ngeen wax ni am na solo lool. Li ngeen wax ni am tax. Man gis naa ko. Gis naa koo xamante ne exemple dans la journée day nekk ak
Mouhamed, réseau bi day daw.
Nekk ak jëkkëram, tu vois. Mais
Réseau bi mooy daw.
Ñàkk doylu bi.
C'est réseau bi, Mouhamed.
Allo.
Waaw.
Ngeen may dégg?
Waaw, c'est bon, c'est bon léegi, c'est bon.
Oui, ma ne ñàkk doylu moom mooy waral loolu noonu. Ñàkk doylu bi moom mooy waral loolu noonu. Parce que tey jii jigéen mu jigéen bu sa kër ba góor waxee ñëw fekk la si takk la si, mais jigéen mu ne passe ngi fépp lu xew yaa ngi, maanaam góor gu nekk yow ba nga xam góor gi.
Réseau bi day daw de. Mouhamed, wàccal yéega.
Kuréel.
Xaaral Mouhamed, dafa ata demande sa réseau bi day daw. Sugu naka mu ci loo ne, ubbi sa micro bi, chéri.
Salaamaaleykum Mia.
Maaleykum salaam. Ñu ngi lay ziar. Yaa ngi ci jàmm?
Ziar naa leen di baax, nuyu naa leen yéen ñëpp. Cheikh, maa ngi leen di ziar, sant Yàlla, alhamdulilah. Man moom dama leen di suivre tout le temps, wax dëgg fa Yàlla, parce que tellement que seen panel bi dafa am solo torop torop torop. Ba démb seen live bi dama ko suivre ba noonu laa nelawee. Ak Maabo. Au fait, man moom leen rek laay wax que ni ñun on est derrière vous. Ñun combat bi moo ñu tax a jóg, te it ñun jeune Sénégal ëllëg ñun ñooy doon ay magu Sénégal, te suñu doom yi aussi tamit dañuy màgg, même suñ ci bénéficier wul sax, suñuy doom bénéficier ci. Parce que tamit dëkk ku ci nekk boo ci nekkee am nga ci, am nga loo war a jëriñ sa dëkk. Am na loo xamante ne ñun la concerné, ñun jeunes yi. Li ma wax sànq, maa ngi koy bind ci suuf, maa ngi naan jamono yi bi ñu bëggee jële Macky Sall fii, ni ñu xeexee woon jamono boobu noonu, suñ ko xeexaatee li Diva wax, mën nañ Signé protocole bi nga xamante ne moom mooy waral góor jigéen mën nañu criminaliser. Mais bu ñu bàyyee nii, après bul xam, c'est le monde en l'enfer, parce que wax dëgg fa Yàlla, am na loo xamante ne buy ñëw da nga koy teel a araftu, mais bul bàyyi ba mu dem ba jur bu yàq, am ay dégâts yu bari, nga bëgg a taxaw ne da ngay def face pour éradiquer loolu, mënul nekk, c'est impossible. Parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ, am na si ñoo xamante ne mag lañ, am na si ñoo xamante ne ay xale lañ, te suñuy rakk, suñuy yaay, suñuy frère ñoo nekk Sénégal. Man mii di wax ak yéen, Sénégal laa nekk, mais dafa am loo xamante ne comme sànq maa ngi koy wax, soo koy wax sax li ne ci dëkk bi boo ko doon wax du jeex, wallahi azim du jeex. Medina boobu noonu am na côté boo xamante ne ah xawma ban nationalité soi-disant dañuy ñëw yabal seen doom yi, ay xale yu ndaw, ay xale yoo xam ne 2 ans, 3 ans, ay jigéen dem di langaamu góor pour ñu sarax leen. Yow imaginer léegi yow bu la góor kooku iree yóbbu la tëddee la, après yow lan ngay wax? Parce que seen parents yi dañuy toog à côté, mais yalwaan rek de dañuy dem langaamu góor naan ko may ma 100 francs wala may ma yalwaan, par force da nga leen di jox par force. Man dama daan génn BCEAO, banque BCEAO, génn di ñibbi ba ma fa daan job, wallaay dama daan rus. Da ngay ñëw gis ñu langaamu la ne la par force kut ko kut da nga leen a war a sarax. Imaginer loolu noonu tey mu leer na ni ñii nii tey seen parents yi, pour wax la complicité parents yi, ñii nii seen parents yi ñoo leen exposé pour ñu dem envers lan, dem di wut xaalis wala dem di quête de l'argent. Pour lan? Au nom de quoi? Ak ci réew mi fi mu toll, jamono ji fi mu toll. Man daal li ma amoon pour lancer pour wax ko mooy seen débat bi c'est très important. Man moom saay bu panel bi tàqee damay yéeg, damay participer. Te en plus groupe WhatsApp bi tamit saat bu dugal na ma ci, maa ngi ko koy wax, maa ngi naan ko xam naa su mois bi deewee rek dinaa dugal sama participation. Mais vraiment moom je suis de tout cœur ak yéen. Combat bi moo ma ñor, moo ma tax a jóg, te maa ngi seen ginnaaw. Loolu daal laa ne woon naa ko wax. Te maa ngi jaajëfal ñëpp Ah di nuyu ñëpp.
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah. Gis nga yelwaankat yooyu noonu ngay wax, ñooñu am na ci ay femmes yu mag, ay femmes yu mag a mag a mag a mag. Da ngay génn gis ñuy arrêté oto yi naan sama càmmiñ dimbali ma ci reer gi, dimbali ma ci reer gi. Te da nga ciy gis ñu jekk jekk jekk. Am na ku ma ci musa waxal ci camp, côté camp pénal bi noonu, ñu ñëw di romb rek, mu ñëw sama frère bi ne ko ndax doo ma dimbali? Ma ne ko soxna si, xoola yow ni nga jekke, doo dem nga wuti liggéey. Yow lii ngay def ni tey bés boo dajee góor amul sax boo dajee, parce que kooku dalay leer ne tey kooku bu ko góor ne woon kaay ñu dem kër ga, mu topp ko ñu dem. Nañu waxante dëgg, nan waxante dëgg. Yow partoo laa guloo xale bu ndaw, say 40 ans sax amagoo ko, 40 ans yi sax amoo, 50 ans, doo dem nga takk sa ndigg nga dem liggéey. Xam nga ñun lu ñu sonal, man duma liggéey njànq, duma fobeere, man daal dama bëgg daal liggéey bu noobul. Dangay dem a dem a dem ba yéen a ngi fàttaliku Tabaski daawaati jéeg, am na xale bu jigéen bu génnoon di jooy ci télé bi ne moom ay buumu xar lay jaay te elle a bac plus 3. Nee na parce que meloom peut-être moom dafa pataa xaw a dafa xaw a ñaaw, ñuul. Nee na fu mu déposé duñ ko jël. Man bi mu ne dafa am bac plus 3, man dama tiit. Mu nekk ci daral bi di jaay ay buumi xar, te moment boobu ñu ngi jël ay moromam yoo xamante ne dara xamuñu ko. L'essentiel nañu xeesal, yor seeni taat, gonflé ko, dem, gaa yi jël leen. Laaj leen Ibnu Caam, laaj leen Ibnu Caam, série Babel moo joué waat doomu baay. Laaj leen ko, daf ma boole ak ay nit pour ma ñëw génn ci série, ma lànk. Ibnu Caam, laaj leen ko, ma lànk ne ko baax na, ma lànk ba wut ku ma lànkaloo pour ma ñëw bokk ci série. Ma ne ko man loolu ça m'intéresse pas. Ñaata yoon ñu may contacter fii pour ma ñëw bokk ci, ñaata yoon pour ma ñëw génn ci série, doy na. Dama dem ba CBAO y a un mois, à peu près un mois, ma gis benn gaayen, ma dugg génn di dem, waa ji taal oto moom ci CBAO bi la génn topp ma, ne ma mais yow dafa mel na ma la xam ci série kii Cœur brisé. Ma ne ko man mii? Mu naa ma ne ko déedéet. Mu ne ma mais yow sa ligne bi nga yor ne pourquoi bëggoo génn ci série? Ma ne ko yow dañ la wax ne man dama ne la ma bëgg a génn ci série télévisée. Grand bi taxawoon à côté daf ñu doon reetaan, mu ne ma yow am nga ful la. Ma ne ko man dama la wax ne man dama bëgg a feeñ ci télé, man maa la ko wax. Mu ne ma non, dama la gis sa taay bi ak ni nga mel ni vraiment yow moom mënoo nga dugg ci série. Ma ne ko va te faire foutre toi. Maanaam loolu lañ lay jéem a influencer, di jéem a duggal sa xel que yow am na noo mel rek war nga mën a dugg ci télé bi.
Di feeñ pour lan? Xam nga lu ko waral? Ñu naan waaw yow da pour yow nga mën a am ci góor ñi, ngay tëddante góor ñi am sab xaalis. Loolu lañ ci jublu de, wax ji lool. Bu ma nekk woon d'accord, day jël sama numéro link ma, ñu tëddee maa tëddee tëddee ba ma tas pour rek ma mën a feeñ télé. Ñu bëri ñu ngi feeñ ci télé yi, ci théâtre yi, dañ leen tëddee promotion canapé baa ngi leen di bëgg a rey. Dañ leen tëddee ba ñu ne ndaat saay, ñu soog leen génnee ci télé ba. Loolu la ci jublu di. Bu ma nekkoon waaw, xam nga man dara safuma. Man naa xëy nekk sama kër gi de, naan sama ndox, nekk sama jàmm, jaamu Yàlla. Ma war a nekk ci li ma war a nekk rek, nekk ca. Ma ne ko man dama la wax ne man dama bëgg a feeñ télé, man maa la ko wax. Ma ne ko bu ma bëggoon feeñ télé, yow du ma agsi si yow. Ibnu Thiam dafa wax bay bëgg a dee, léegi mu classé ma. Parce que c'est pas ça qui m'intéresse. Léegi nag bu ma nekkoon waaw, loolu ñor ma, daf may yóbbu link ma kenn, kooku tëddee ma ba ma tas, moom ci boppam mu tëddee ma ba ma tas, jox ma keneen ñu tëddee ma ba dootuma tekki dara, ñu door maa dugal ci benn série. Il faut savoir la réalité. Gis nga nit da ngay xam lii nii lan moo làqu ci ginnaaw lii. Da ngeen yaakaar ne ñii di feeñ ci télé dañoo ñëw rek feeñ ni ñu bëri buñ la waxoon duñ leen wax fu ñu jaar de ak la ñuy dund. Tranquillité sax amatuñu ko tellement dañuy feeñ ci télé, xeeb seen waa kër ne dañuy dem louer appartement Nord Foire wala Ouest Foire, nga xam ne caga ji yëpp ñu ngi fa juug, wala Maris wala Yoff, war a fay appartement bi 200 000. Je connais une amie boo xamante ne dafa amoon Ngor appartement, dafa mujjee buub ay bagaasam ñibbi si kër papam. Ba tu es obligé, da ngay ñibbi, da ngay ñibbi. Man maa lay gën a dal xel man, mais yow da ngay ñoddi vie boo xamante ne amul. Dañuy ñoddi lu taxawul di ñoddi. Man dama xam cirque bi de, dama xam showbiz bi, dama nekk ci biir xam leen la fa nekk. Bu ngeen ko xamoon di ngeen teggi seeni tànk. Bu ma ñoroon heure bi du ma fekk fii ma leen di conscientiser, di leen jéem a xamal. Ñu bëri dañoo xamante, xamantoo wuñu de, dama xamante ak ñoom, am ak ñoom contact, di waxtaan ak ñoom, ma miin leen lool, ñu xam ma lool. Am na ci ku siiw, jaru sax may continuer, jaru may continuer. Ay bu ngeen xamoon li xew, barki yonent Yàlla Muhammad. Am na ñoo xam bu ma toogoon fii nee leen amuñu lu suukar baraada, yow doo ko gëm. Danga naan Mia day fen, te fenuma. Am na ci koo xamante ne yéen sax yéen da ngeen di bokk si ñi koy commentaire ne dafa rafet. Sama copine la lépp 200 000 fayu ko ba tey. Déggoo ma de, c'est que boo koy wax ñenn ñi dañuy yaakaar da nga fen wala yow da nga soxor. Ndeysaan, man des fois bu ma déggee nit mu naan dafa soxor damay ree, dama xam ne kii xamul, elle est aveugle, xamul li xew. Parce que vie bi ñuy ñoddi la.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Vie bi ngay ñoddi, vie boobu moo taxawul. Perruque bu génn nga ne man foog ma takk ko, yére fu mu chéré nga ne man foog ma sol ko, bëgg a jël vol yi, dëkkoo dëkk nga wàcc fa. Waaye bu yàggee nga def lu neexul Yàlla, nen waxante dëgg. Bu yàggee nga def lu neexul Yàlla. Showbiz bi yal nañ ci Yàlla musal. Billaahi bu ngeen xamoon dund bi ngeen dund ni mu tranquille, toog sa kër siiwoo, nga nekk ci sa jàmm, boo amee sa keccax lekk, nga am sa café ak suukar nga naan. Billaahi di ngeen toog seen biir kër yi. Billaahi di ngeen toog seen biir kër yi. Mais da ngeen comprendre rek, ku xamul xamoo. Ñenn ñi da nga leen di bàyyi ñu dem ca, ñoom ñooy gisal seen bopp. Showbiz bi dara amu fa, tëddante moo fa am, promotion canapé. Parce que tey ku la war a jox 500 000 dina am fu mu jaar ak yow. Déjà ñoom balaa weer bi di dee da ngay gis dañuy traumatisé wu, ndax ñu ngi war a fay, dañoo dem bokk wut appartement boo xamante ne foog ñu fay ko. Léegi góor gu ne dañ koy woo, dañuy woo PDG, waa xarit ci loo ne, wala waa xale bu góor bi yow ci loo ne, namm naa la de, noonu la fay demee. Waa booy foo nekk sa kër nga jaar, yaag PDG ngeen am lu ngeen dund, mu jox la 100 000, nga dem ci Seex Satbu waxaat ko même chose, ngeen dóorante, mu jox la 100 000, nga dem ci Alpha même chose, nga dajale dem fay location ba. Ndox ma ñëwagul, Courant ba ñëwagul, perruque bu bees ba ñëwagul, la nga war a léttoo ñëwagul. Nekk leen ay nit. Ñi yoruñu dara. Lii lu ñu yor dañ leen tëddee may leen ko. Neexut a wax nag, Sénégal la ñu nekk. Ñii lu ñu am bu leen ko ñee, dañ leen di tëddee di leen ko jox. Nekk leen ay nit. Yéen tamit, moodu moodu bi ñaata at mi ngi Europe di daan dooleem, chaque mois ñu fay ko 1500 euros, 2000 euros. Da ngeen di gis muy dawal oto 30 millions. Ah, wax leen rek, moodu moodu yeeg faatu faatu yi, tontu leen ma, tontu leen. Da ngay gis moodu moodu bi dawalal la oto 30 millions.
Loolu banque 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 du la ko lebal, banque du la ko lebal parce que day xam ne mënoo ko fay.
Kon jeex na, maa ngi tëj micro bi. Da ngeen di fontu rek. Waa léegi yow mi feeñ télé, yow loo liggéey ba war a mën a am oto 30 millions? C'est que man des fois nit ñi dama yaakaar ne da ngeen dul xalaat, wala yéen da ngeen dof, wala seen bopp yi ay kaña moo fa nekk. Te pourtant moodu moodu bi il a 1500 wala 2000 euros chaque mois. Lu tax moom mënut a dawal oto 30 millions? Lu tax mënu nekk?
Oto 30 millions, il faut que nga am revenu lu mu dee
Dama sonn man.
Revenu 6000 euros par mois moo la permettre nga mën a leb oto boo xam te ne 30 millions lay jar, nga bor ko fay ci 72 mois, muy 6 ans wala 7 ans yooyu, 7 ans.
Am yóbbu ko fee comme nangu am nday soxna.
C'est que Mia, gars yi, man moom góor jigéen amul mucc, cagatu amul mucc, amul ku fi cagatu ba tabax fi immeuble, amul ku fi cagatu ba jënd fi limousine, amul ku fi cagatu ba jënd fi avion.
Muy yow.
Oto yooyu ngay gis, oto, xam nga oto Sénégal xamuñu oto quoi. Oto gis ko mu rafet nii rek, mais moteur ba mooy oto ba ñaata kilomètre la daw. Parce que fii nii mën nga gis ku daw Range Rover, Range Rover ba daw 300 000, 300 000 kilomètres, jarul dara, amatul valeur parce que romb na 100 000 kilomètres. Donc loolu voilà, fu Sénégal la ñuy gis oto nii rek ñu ni am na valeur. C'est que gars yi xamuñu. Mais tamit en plus voilà, dafa góor jigéen nekk loo xam te ne amul mujj, amul mujj, ci lu bon ngay mujj. Man dëkk bi ma nekk, côté booy seetlu ay côté 2014, 2015, 2016, dañu fi commencé woon LGBT, waxu góor jigéen, xale yu ndaw yi commencé. État bi 300 000 euros la lay tegal ci taal bi boo nekkee góor nga bëgg def opération pour nekk jigéen. 300 000 euros ngay dem docteur bu la neex ñu transformé def la jigéen. Mais boo yu bëree ñu ngi xaru, boo yu bëri ñi ko defoon ñu ngi xaru, ñu dem ba dem ba xamatuñ ñoom góor lañu wala jigéen la, ñu réer quoi en fait, commencé jaxasoo. Parce que man dëkk bi ma nekk, drogue c'est permis. Bu la neexee nga dem jëndi drogue, bu la neexee nga dem nga jënd yamba ci boutique, dafay jaay ay boutique spéciale yu jaay yamba. Bu la neexee nga dem jigéen taxaw ci vitre nii di jaay boppam, nga dem dugg dafa sa faj. Dëkk bi man dëkk bi ma dëkk noonu la mel. Dëkk bi fi la njëkk a légaliser góor jigéen. Mais ñaata góor jigéen ñoo fi xaru par année? Xam ñaata góor jigéen ñooy takk seen baat lang? Donc amul mujj, dafa amul mujj, amul xaalis. Ki lay romb naan la ay yow da ngaa taaru, kaay ma dugal la ci série yi, kooku xoolal bunt bu mu la jaaree lay bëgg. Nga ne ko ah waaw kay, man de bëggoon naa lii de, xel bu dajeeg wërsëg la, xaw ma loo ko sa jox sa numéro téléphone bu soo am woo ne la fekk ma place tel, nga fekk fa mu diw la tiir heure bu di la diw tiir, di la diw tiir, nga ko waa kañ laay dem série bi, maa la xaaral ci la maa ngi ci yow, di la tiir, di la tiir, di la tiir ba nga jeex takk. Parce que amuñu éducation Sénégal, ñun amuñu éducation, xamuñu lan mooy jabar, xamuñu aussi lan mooy taat. Ah, xamuñu ko, duñ ci waxtaan, c'est tabou, xamuñu ko. Nit ki nag loo xamul daf lay jaaxal. Taat c'est normal mu jaaxal Sénégal parce que xamu ko, xamul utilité du taat. Parce que man mënuma comprendre ay góor. Yow fii Europe da ngay gis góor jigéen, ñaari góor jigéen, mais ils vivent leur vie, ñoom ñaar ñoo ànd liggéey, dëkk seen dëkk, wàcc, ñoo bokk kër, nekk ñu def ay vandalisme sexuel. Parce que ñii vandalisme danish la ñuy def, jël sa bun gi fu ne nga teg ko fa, ñu ñoo ko ci bu. Mais góor jigéen européens yi sax mel ñu noonu. Europe fii mi Europe mi yaa barki Seydina Mohamed, ah doo fi dab jigéen ci mbel bi di wax ak moom comme Sénégal yi am noonu ngay dab jigéen ci mbel bi nan ko ay sax. Man dëkk bi ma dëkk moom, man dëkk bi ma dëkk amu fi ay dab jigéen di wax ak moom si mbedd moom, amu fi, kenn du ko def. Jigéen boo fi taxawal mu saaga la, parce que lan la? Jigéen ñi ñu ngi liggéey, jigéen ñi ñu même bu ñu liggéey dañ leen di fay, jigéen ñi ñu ngi am, ñu ngi téye seen bi. Donc su ma nee lii ñàkk daf ci am rôle, ñàkk maanaam ñàkk jom. Buñ nee ñu wax maanaam dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi mënta dëgër. Nit ki yow yaay dëgër. Dëkk amutu tànk bay dox, yow yaa am tànk, yaay dox. Man su ma tubaab bi tànkoon takkoon yóbbu ma Sénégal, ma dem tey, barke leeru alxuraan, samay ma xam ni Baye Fall dama ci war a génn, samay crème laay commencé takk, samay mousse crème dem jaay. Ponkalum góor laa, lu ne gis naa ko, lu ne téye naa ko. Mais aduna Baye Fall amul, du li Sénégalais yi gëm quoi. En fait kër, oto yooyu noonu, c'est des matériels yoo xam te nit daf koo soxla naturellement. Loolu du alal, loolu du tekki. C'est pas parce que nit ki yor na téléphone, am na kër, am na oto rek tekki. Non, non, loin de là. Loolu nit da ko war a soxla. Nit dafa war a am kër, c'est lu normal la. Nit dafa war a am oto, lu normal la. Suñu maamee dañ daan am ay mbaam, am ay fas, c'était très normal, wala nga am gëléem. Donc Man mënuma gis loo xam te ni lu normal la ñu la ciy jël di gën a cher ci yow. Jigéen ñi nga xam te ni yow li di gën a cher ci yow, yow nga xam te ni yow ëllëg doom yi ngay jur say nawle lañu, xamagoo leen de, mais doom yooyu bu ñu juddoo ëllëg say nawle lañu. Amaana waroo tëdd ak ku nekk ëllëg ñu koy wax say doom, amaana waroo def loo xam te ne ëllëg ñu koy wax say doom. Am na si jigéen ñu bëre ñoo xam te ne du seen ay doom duñu tekki dara ci réew mi, fi ñu waxee ñu leen tëj leen seen gat, xam nañ seen ndey. C'est la réalité. Donc jigéen moom mooy yor, moom mooy malaanu suturaay ay doomam. Donc lépp lu jigéen di def war na ci xalaat, bul topp sa bànneexu ndax 20 000. Xaalis Baay Faal du xaalis, amul xaalis, nit moo koy liggéey, nit moo koy liggéey. Nit jaay na géej sax suturlu, nit jaay na gerte suturlu. Suñu maam yeeg ainsi de suite avant dañ doon liggéey ay liggéey yu sew di ci génn. Donc ça veut dire que nit ki boo gëmee sa bopp, bañ a dund pour les autres, maanaam vivre pour les autres. Je am naa sa 100 000 francs, moo war ko investir si liggéey, mais man dama ko jëndee benn gañe laa bu 70 000 ak benn marakis bu 20 000. Léegi sama poche y a rien quoi en fait. Léegi man j'aime bien ressembler à un millionnaire, mais j'ai rien, je suis un pauvre. Man maa gën a pauvre ci koñ bi, ñëpp xam nañ ko, waaye man maay ngénte def tantôt tanto koñ ba koñ di wane ne maa am te amuma. Man ñëpp koñ bi xam nañ ni man damaa pauvre. Léegi loolu est-ce que nit la kooku? Est-ce que mi ngi xalaat comme une personne? Ça veut dire que ñun dañoo dérouté, dañoo teggi suñu yoon. Li l'essentiel, li essentiel duñ ko xaar, mais toujours ñu ngi ci voyez-moi, toujours ñu ngi ci vivre pour les autres, toujours ñu ngi ci lan samay noon ak samay kenn amul, kenn noonoowul ak yéen. Ku nekk am nga sa problème, dem leen ngeen yéen seen problème. Góor jigéen yi nag dafa wax leen lu leer, góor jigéen yi production la, production yoo xam te ne xale yi ngay màgg doon ay góor jigéen. Comme que doomu xaraam yi ñoom xas nañ ba doon ay góor jigéen, bu ñu leen noqee ci kaso bi, bu ñu génnee waa Europe leen di jël, ñu ñëw fii yor seen ay TikTok, Sénégalais di leen seetaan, naa fekk yéen amee ay kër naan leen nit ñi dañoo soxor. Donc ñun ñooy jël suñu ay matuwaay suñu ay doom, ñun ñooy jël suñu matuwaay suñu ay doom. Képp koo xam te ni violeur nga wala ngay kii xale, ñu tël la rendi. Loolu moo koy jeexal. Nit ñi dem am jom, dem liggéey, jaay dànq baax na, jaay naanaa baax na, jaay mboq baax na, loo nit loo def baax na. Bul xool nit ñi di lay xool naan la ay kii li muy def. Non non, yow xalaatal li ngay am di ko def sa poche, di ko faj sa soxla. Yow ñaanoo kenn, loolu rek doy na nga bañ a ñaan kenn, même booy jaay géej. Nit da ngay gëm sa bopp quoi, barki yonent bi, nit da nga am looy jomb. Léegi loolu nag bu demee ba génn ci nit ki nag ba faal yow dagal dagal ndey sa bopp bi nga dem xaru ji quoi, dootoo nit.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si ma wax fii sànq, man Sénégal laa ne, maa ngi Sénégal, mais gis nga chaque jour àdduna liñ lay won ak li réalité du benn. Série yi ngay wax ni luxité bi ñuy wane ñoom noonu nekkuñu fa sax, ndax man dama liggéey Nduuta Sekk, gis leen ñu ñëw foofu di répété, ma gis ni ñuy ñëwee ak ni ñuy comporté ak ni ñuy dundee pour yem foofu rek. Mais wàllu góor jigéen bii nii, boo bëggee dégg dëgg, régime bi fi toog nii ak li ñu doon wax avant ñuy ñëw ak uus yi ñu àndaloon, man duma leen wax ustaas, ay uus lañ, amuñu taas bi. Taas bi bu ñëwoon ñu soog a doon ustaas, mais ay uusu canapé yu ñuy tooge lañ. Du régime bi moo fiy jële góor jigéen, ndax lii ñu fi fekk nii tàngalaat ceeb bi, Macky Sall biñ ko waxee dane loolu mu ngi fi, parce que même bu moom bu ko wóoroon ne moom munul criminaliser góor jigéen, wala amul fitu criminaliser ko, wala ñemewu ko, wala am na fuñ ko téye ba ñemewu koo def it, honnête na ba que taxaw ne carrément du ko def, ndax am na loi bi fi nekk boo xamante ni mën na ko protéger. Boo buñ la ci jàppee mën nañ la ci tëj tant de années. Mais ñii dañoo taxaw ndax gor ca wax ja ne ñun bu ñu ñëwee dañ koy criminaliser ànd ak
Eh, waaw, merci. Kii Al Amin la, fépp lay dem, nii lay def, politique am la yor. Nit Dara mu yéeg di ci politique.
Ko ci mbay doomu xaram.
Wàcceel si suuf doomu xaram, waa APR la.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Mia, maa ngi lay ziar parce que damay yéer rek di dégg juste fi ngay jeexalee. PDG, maa ngi lay ziar bu baax. Cheikh, sa li nga exprimé vraiment lu nice la. Te Mia, am na foo doon fi ma accès dégg rek, juste si laay profité di yéeg noonu ñu yéegee ma. Ngay wax si Moodu yi, amul Moodu bu fii jënd 30 oto 30 000, mais c'est la réalité.
30 millions.
Gis nga fii en Europe, fii si Europe, sànq wax naa ak sama biir wax, nee naa ñun dañuy liggéey. On connaît ce qu'il y a dedans ici. Gis nga tubaab yi, ñoom ngay liggéeyal de, dañuy jënd oto, mais seen système de vie bokkul ak yow sa bos. Te yow dafa am nuñ la yeree, dafa am nooy liggéey, ñoom ñu am fuñ la yemale si seen liggéey. Yow li ñu lay jox pour yow nga am ka Di ko dajalee, ma ni la ngay jàppale say waajur yi nekk Sénégal, nga xam yow ni ñu la yaree ak sa askan, nga xool ni ngay jàppale say frère, teg leen ci yoon, di leen xamal ba pare, di leen jàppale, jege leen, ñemal leen sam bopp, xamal leen éducation bi nan la ak naka la, démb nan la woon ak léegi ni ñu leen bëgg dugal. Moo tax tey su ma gisee Sénégal xale yu jigéen ñi, nga gis Moodu bu jógee fii ñëw bëgg naan sa yuur wala nekk fii envoyé le crédit 5000. Sànq di maa ngi dégg si biir wax ba ma wàccee di def sama kii, mais maa ngi suuf di déglu. Envoyé le 5000, 5000 boobu pour rien que lan la ma appel la vidéo. Nga gis ma, nga mballu ci, ngeen baal ma ci wax ji ndax si koor la ñu nekk. Nga yëg si sa bopp, mu jël la, capturer la, jël sa awra taska, ngeen toog di si débat, yàq sa àdduna. Loolu lu ko jar pour lan? Crédit bu mu la dugalal yow, crédit bi moo la jaay, crédit bi moo jaay sa ngor ba nga mën a weer sa bopp. Ana éducation bi sa waajur defoon ci yow, wala ana fi nga jaaroon? Est-ce que yaa ngi fàttali ko fi nga jaar ak fi ñu la yeree ak fi ñu la jëmbatee? Yow yaa ngi xool bu baax nan lañ la nan la sa waajur sacrifier seen bopp, jàppale la yow sa wàllu bopp ba nga jox la benn éducation bi nga xamante ni yow sa wàllu bopp nga war dund éducation boobu. Mais benn samba booy jógee fële, yow mënul sax fajal ay waajuram ay soxla, seen soxla, dajale benn somu xaalisam ñëw Sénégal, war fa def un mois, ñëw di jéem a jaay la jomb ñaaw, yàq fa 2000 euros bu mu dajale woon fii, waroon si mën a dimbali ay waajur, waroon si jël benn 500 euros ibbi si projet Sénégal, defar si benn bitigam, jéem a sa jàppale benn rakkam mu nekk si benn position, dimbali la. Ngeen gore di waxante dëgg, ngeen nekk ci dëgg nag, lépp doon lu sincère. Mais non, duñ ko def. Xam nga lu ñuy def ñun góor ñi, certains ñi ma ko ñeme wax, Cheikh day wax, Cheikh Aïdara day wax ni góor am na si ay vrai góor am nañu, am na ñu gëm seen bopp, am na ñi nga xamante ne xoolal fii dañuy dem liggéey, amuñu, mais li ñuy am dañ ko suturloo, te doo leen gis si mbedd mi ñuy taxawaalu. Duñu am ànd ak kenn nag. Da ngay gis nag fii jigéen ñoo xamante ne tey si damay ñëw si part boobu aussi, ñu nekk fii en Europe, mais nanguwuñu roy Diba, non, non, nanguwuñu roy Mia, nanguwuñu roy ñi nga xamante ni ñoo leen di wax ni gars yi dañ leen di nax, xaalis bi ñu leen di xoy, dañuy jéem a ibbi seen taat. Gis nga, te góor bu xasee ba ibbi say tànk, nawlootu la. On dit la vérité, nawlootu la, respecté tu la, ndax parce que li nga xamante ni moom nga denc ci yow, muy dignité bi nekk ci sa biir boobu, te mu jaaree si ñaari tànk dencu fa, yow nga fexe ba ibbil ko, bàyyi ko mu ñëw ba dañ kumpa xam la sa nekk, te nga waroon ko war mat wan fulla, wan ko fayda, wan ko jom, wan ko ni que man dafa am nañ ma yeree, xaalis tiitalu ma, man si diine lañ ma yeree. Loolu laa bëgg gars yi delloo si seen xel. Nañu góorgóorlu tuuti. Duñu ay an duñu ay bàyyi ma, ay doomu aadama lañu. Yàlla dafa ñoo jox xel mu yaatu. Xel mi ñu jox mooy xel mi nga xam te ne mooy nga xalaat, xam fi nga bëgg jëm. Sama maam laa jëkk dégg ñu naan, mu naan, mu wax ba di ma yedd ba naan ma jëli del jël del jëli lu ma la waxagul. Youssou Ndour ñëw ni del way wayam bi dugal ci baat boobu. Maa ngi fàtte sax ni mu ko wayee si ay jamono. Si laa ko dégg, ma ni xoolal waykat bi way na ko, te sama maam waxoon na ma ko neel del jëli fi lu ñu la waxul. Mais genre googu tey ñoom seen thème boobu mu yore woon, moom may wax waykat boobu noonu, thème boobu bu ko continuer woon Sénégal, ñu bëre ñu bëre mënoon nañu changer. Mais daa dem moom tamit jaay. Dañuy wax Pape Cheikh Diallo, il normal nee ñu nit ki si fi li nga ko yaree fa la lay fekk see. Cheikh Pape Cheikh Diallo avant muy dem TFM, ban moo doon si Pape Cheikh Diallo? Pape Cheikh Diallo dugg TFM sa première, ñu jox la lu tolloog luy passé ay millions, teg sa kaw table, yàq sa ab yàq la, xooy la ko, ndax parce que def nañ ko sa patron bi la jël. Changé nañu discours am, moom wayatul, day mbalax. Moo tax ma ni sooy déglu way, da ngay déglu ñoom Pakoti, da ngay déglu ñoom Maabo, da ngay déglu, booy déglu mbalax nga dem nga jël Umar Pène nga déglu ko. Ñooñu dañ daan sànni message, te message bi ñu doon bi ñu lay sànni noonu, moom lañ leen yaree, te moom lañ leen di jéem a wax nii.
Du jaagi ni dañuy dal ci kaw nit, non non. Du jaagi ni dañuy ignorer nit, non non. Du jaagi ni dañ ko war a politiquer, non non. Loolu suñu biir la ñun, suñu askan la ñun. Ñun ñoo war a toog xoolaat suñu bopp, xam ni carrément dafa am nuñ ñu yaree, dafa am lu fi maam yi ba. Te li fi maam yi ba, loolu la ñu war a téye. Looloo ñu jig de. Ndax parce que leneen lu ñu dugg duñu mas a jig. Xam nga tax duñu mas a jig? Moo indi góor jigéen ñi, moo indi feebar bu bon bi, moo indi ñuy jël mineurs yi di leen yàq, moo indi ñu jël taalibe yi di leen yàq. Yaa ngi dégg? Moo tax ñu jël ay doomu aadama yoo xam ne yar nañ leen fañ leen waree yar, mu boole laa ne góor gu baax mu leen di diriger, di leen teg leen ci yoon, di leen wan ñëpp gis, ñu nekk une influenceur bi ñëpp di gis. Gars yi xam carrément kii message yi muy joxe, moom ak kii ñu ngi dund lan, ñu ngi dund biir kër, seen vie privée wane wuñ ko. Xale bu góor bi nekk jàmbaar dëgg, xam ngeen fi may waxee, di rëdd lu bëre, du ko jàngal lu bëre, teg ko fi lu bëre, gaawoo gis dara si awraam, fu mu toog nga naw ko. Mais gars yi dañ lay ñu dellu si jaar si ginnaaw, xool nañu xool, xamul fu ñu koy jëlee, xamul fu ñu koy génnee. Pourtant genre ni ñu mel noonu la ñu waroon tegoon si télé yi, débat yi ñuy def nii di wax yu ñàkk fayda, ñooñu nga teg leen, xoolal gars yi toog déglu leen comme ni ngay tegee sa benn débat si télé kii, gars yi def si les femmes télé yu ndaw yi nii di def seen ay débat, nga woote téléphone di joxe sa avis. Mais classe Maabo gi ñooñu lañu war a teg si télé yi, ndax parce que démb dama ko déglu gis si sama bopp. Ndax parce que boo ko tegee si télé muy wax, ku woote, kilifa gu woote dana xam carrément ni kii kat li mu leen di wax mooy dafa bëgg ngeen dellu si seen cosaan, xam niñ leen yaree woon, te niñ leen yaree woon yéen seen wàllu bopp ngeen jéem a jël loolu, ndax parce que yarin bii ñu leen di jàngal du yar. Gis nga nit soo ñàkkee sa dignité parce que dangaa tàllal say juróomi baaraam. Nit boo amee fulla da ngay nekk nit, nekk góor Yàlla, boo dee jigéen nekk ba yaay faal. Sa loxo bu tàllee na baaraam bi benn baaraam génn, te la nga koy wax, xoolal, xool ko ci bët, wax ka dëgg laa it wax ak yow, man ñàkkuma fayda. Mais tey da ngay gis alors crédit bi mi ngi waaj a jeex, doo ma sànni foofu benn, sama càmmiñ, doo ma sànni foofu benn 1000 francs crédit, parce que loolu nga bëgg yow na yomb si yow di ñëw noonu. Bu yàggee da nga yaakaar ne waaye si yow loolu mu lay sànni noonu dafa yomb, mu jël ko pour sànni la ko noonu mu yomb. Noonu la ñu waxante dëgg. Moo tax ma ni la ñun ñi nga xamante ne am nañu ay rakk yu jigéen ñu ñuy jege di leen waxtaan ak ñoom. Damay dellu si foofu di wax ni la man dama daan ñibbi war a dem doxi, billahi wallahi taalaay, ak koor gii ñu nekk nii, ma war génn ngoon tàkkusaanu Ndar. Bu njëkk tàkkusaanu Ndar dañ ko changé. Tey ma wax la bu njëkk tàkkusaanu Ndar moo doon lan, ndax man doomu Ndar laa, yaroo île bi ñuy wax Bopp Coor. Ji nga tàkkusaan Ndar bu njëkk da nga daan añ ba suur, toog sa wetu si mbaar mi, ñu wër la, nga toog ataay yi sa maam di la léebal, ngay dégg si léeb bi mu lay wax fa nga war a jëm. Soo amee dégg-dégg nag laay wax, mu naan moo tax ñu naan la deel jëli li mu la waxul wax ak yow. Léegi bu tàkkusaan jotee nga julli tàkkusaan, nga sangu ba set, nga sol say yére, ñun la demal sa kër bàjjen diw, sa kër maam diw, ngeen dem, njaboot gaa nga fa, ñëpp fa la ñuy dajee di naan ataay di waxtaan. Daa fa fekk ay kilifa yu toog war a waxtaan ak yow di la jàngal àddina, ngeen nekk foofu waxtaan leen. Mais nan lañ ko changé léegi? Ndar, tàkkusaan Ndar, xam nga xale yi lu ñu am, sol seen jumbax out, dagg ka peon ka, jaar si digg pont bi, wàcc biir ville, fekk fa tubaab yi. Suñ la waxee ñun la tourisme bi, c'est une association góor jigéen bi, nga yow nga ñëw fekk leen si loolu, ñu imposer la ñoom li ñuy dund, yow nga bëgg ko d'accord. Te pourtant bu njëkk tàkkusaanu Ndar du loolu, tàkkusaan Ndar du woon foofu de. Tàkkusaan Ndar bu njëkk da ngay toog ak ay mag ñu lay wax, sa yaay di la jàngal. Bu gisee ñu may la 20 wala 10 dërëm, da lay enquête, laaj la foo ko jëlee, ku la ko jox, noo ko amee. Mais léegi da ngay gis ñu ñëw jox la 100 000, sa yaay ni la sa liggéey ndey la, si ñenn ñi ma ko sañ a wax. Non, c'est pas ça. Gis nga, jigéen moo yor société.
Jigéen da ngay am fulla ak fayda. Jigéen da ngay xam ni carrément man sama wàllu bopp leen rek laa am. Xam nga dinañ wax jigéen taaru sëy, taaru jigéen sëy la. Non, à une part je contre de ça. Dëgg la de, sëy la. Mais tey jigéen bi nga xamante ni dafa dugg ci sëy, bëggoon dundee loo bëggoon dund dund googu, mu tase ñoo xamante ni yow ñu ngi lay jéem a këppat nagal, di la jéem a dugal ci yenn yi, di la jéem a imposer lenn yi, te yow li nga gëm lenn la, ñu bëgg laa débarrasser, wala ku góor ki bëgg laa imposer li nga xam ne nekku fi. Soo dee góor gu mel na Mia, da ngay am sa fulla, am sa fayda, taxaw ni eh stop, man lii laa gëm, lii laay dund. Soo ma soxlaa da ngay ñëw sama biir kër nga gis ma, demuluma kenn auberge, soxlawuma sa alal. Te góor warul ñàkk fayda, nga liggéey sa alal naan da ngay dem jox jigéen pour rien que pour nga ibbi ko. Pour lan? Di jaay ni yow góor nga. Loolu du góor de, loolu faible la. Soo amee rakk bu jigéen bëgg sa yaay booy, jigéen ñi nañ leen jéem a un peu yedd leen. Man dama waroon gëm ni tey si tey bu jigéen ñëwee di la jéem loo naan la jox ma nangam ma defal la appel vidéo, yow da nga ko war a yedd ni ko hé, loolu du àdduna, kañ la masa am? Léegi ngeen ko bëgg xewal pour quelle raison? Li nekk ci société bi dafa bëri. Li nekk ci société bi ñaaw na.
Dafa bëri de.
Ñaaw na.
Defar ko du yomb de.
Non, du yomb. Xam nga lu tax du yomb? Ndax parce que naafeq yi yéeg, yow war a dégg fi ngay waxee, ñu yaakaar ni yow da ngay imposer leneen, ñu ñëw di la indil ni yow da nga een kii. Non, non, ñun dañuy jàngale. Tey dafa mel ne dañoo toog ci télé, ku nekk di joxe sa avis. Nga gis situation dëkk bi nu muy dundee, nu muy doxee, nga gis ni ñuy sànkee suñu doom yi, nga gis ni ñu leen di naxee. Ñun ñi nekk fii tey suñu panel bi, ñi nekk ci côté Paris bi ñi ngi fi, ñi nekk ci côté Sénégal ñi ngi ci biir panel bi, ñi nekk partout dans la, mën naa ni daanaka su ma nee su du ma ni partout dans le monde, ndax ñi fi nekk ñu ci 300 quasi 400, mais ñi ci bëri différent ñu ngi ci gox bu nekk ak dëkk bu nekk. Mais ku ci nekk li may lay wax nii, boo amee xel muy dégg bu baax, di nga xam ni carrément yow sa wàllu bopp boo doonee ko am bopp, xoolal li ma la wax, nga jàng européens yi sooy liggéey ak ñoom, liñ lay imposer ak ni ñuy taxawee sa kanam ak liñ la bëgg def loo yow. Soo nekkee bañkat doo fa yàgg, wala bu fekkee dafay am looy bañ doo fa yàgg. Pourtant loolu dañuy wax naan Sénégal ni ñuy, mais fii en Europe am na ñoo xam dañuy liggéey dem di dungur tubaab bi ñuy liggéeyal. Pour quelle raison? Eh, man maa lay liggéeyal, danga may jox cër, respecté ma. Liggéey rek laa seq ak yow, sequma ak yow leneen. Ah, te ñaanu ma la ko, damay liggéey nga fay ma.
Doy na waar de.
Boo fa nekkee doon koo xamante ni ku ñàkk fayda, tuuteel sa bopp, gëmoo sa bopp yow, mais ñoom ñu jàppee la un esclave ah.
Pape Cheikh Diallo lan la liggéey ci réew mi? La doucesse ñëwal. Pape Cheikh Diallo lan la liggéey ci réew mi ba ñu xool compte
Maa ngi bàyyi keneen, maa ngi bàyyi keneen Exprimer foofu laay taxawee en attendant ma defar ndoog ak yooyu, ndax ñun du yàgg.
compte bancaire am. D'accord. Moom Pape Cheikh Diallo lan la liggéey ci réew mi? La doucesse ñëwal, ba ñuy fekk 300 millions ci compte bancaire am. La doucesse, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Soxna Mia, maa ngi lay ziar, di la sargal.
War naa la bu baax.
Di la féliciter, di la ndokkale rek, macha Allah, ndax damay dégg seetaan nga si def intervention yu am solo. Te képp kuy jigéen rek nekk ci société sénégalaise, wala ngay góor, wala ngay nit ku conscient rek, vraiment bu déggee sa waxtaan dafay intéressé wu.
Macha Allah.
Loolu moo tax nag vraiment ma ñëw, parce que tey macha Allah man dama préféré woon de ma part personnelle ñëw si TikTok bi, indi sama style bopp. Indi sama style bopp, wane beneen sens bi nga xamante ni tey jii intellectuel laa, jàng naa, je suis diplômée, xam naa samay valeur, xam naa fu baax, doylu naa ci sama bopp naan macha Allah, je suis une femme mariée responsable. Mais dama ne damay ñëw indi sama mode de vie bopp. Li ma intéressé si TikTok bi lii la, loolu rek laa doon gis, loolu rek laa doon topp. Ba des fois ma yem si yenn affaire, gis ko sax, ma ne ah bon, ndekete li am na Sénégal. Et pourtant li ma xam ci Sénégal ak bëri. Mia, je suis adjointe au directeur des programmes d'une télé. Liggéey naa ak ay tubaab. Tubaab ngay liggéeyal, ndax dama ñëw fekk sama famille yëpp di liggéey si tubaab. Sama papa nekk armée française.
Ndeysaan.
23 bataillon d'infanterie.
Sama tonton, suñu famille ñëpp di liggéey si ay tubaab. Ma liggéey ak ay tubaab. Tubaab ngay liggéey, mu xam sa valeur, xam sa gëdd, respecté la, teg la ci yoon. Ma liggéey ak ay naar. Naar yi dañ lay jàpp teg la seen mbaam boo ko nangoo, boo ñàkkee fayda. Da ngay liggéey ak ñoom, yaay dem seen kër di leen tuurali mbalit, di leen fayal courant, di leen fayali ndox. Bu ñu yónni yow la ñuy yónni, yaa ngi seen place, yaa ngi sa place di liggéey. Bu fekkee dafa am luy fen foofu, yow la ñuy woon ne la ñëwal nga fen si, boo ko nangoo. Bu ñu ñëwee nag fekk na nga nekk une personne digne, respectueuse, sa liggéey moo la ñor. Ngay liggéey ak ay sénégalais, foofu la problème bi nekk. En tant que sénégalaise que je suis, liggéey naa ak ay sénégalais ñëpp, mën naa la wax, bu dee naar ma wax la, tubaab ma wax la, sénégalais ma wax la, parce que li nga doon wax nii, je te dirais oui.
Tu as bien compris, développe. Ok, merci. Continue, c'est comme ça. Développe, tu as bien compris ce que je veux dire.
C'est ça. Sénégalais da ngay liggéey ak ñoom. Wallahi azim, dem naa première fois benn restaurant boo xamante ni su ma ko waxoon tur bi ñëpp xam ko. Da ngay liggéey ci suuf, ngay wàcc pour simmeeku, da ngay tom di simmeeku, patron bi fekk la ba ci suuf ne la ndax mu tijji la sa fermeture, parce que day def exprès, kenn du fa nekk, mu ñëw ne ndax mu tijji la sa fermeture. Pare boo tijji di jéem a la naan la di la enquête, waaye yow seen kër ku fay joxe dépense, seen kër yi ñaata ngeen joxe dépense par jour? Mën naa la di jox dépense tous les jours, waaye lii koo xam ne bàyyiwul doomam. Dégg naa jabaram ba sax noonu la ko defoon, bu ëmbal ko ba takk ko, bàyyiwul doomam bu mu jur te jabaram xam na ko, ku fa jaar mu def loolu. Loolu lay def nit ñi ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li ngay wax Mia, peut-être dire que ni ma ak ma kaa xam.
Muy yow.
Fii li nekk ci dëkk bi, nekk fi ci Sénégal, dafa bëri te du fi jeex. Gis nga nit kenn du ko ñee. Gis nga nit, man dama ne Mia, tey mën nga ma gis ma sol quelque chose de simple, waaye bu ma ñëw taxaw sa kanam nga may xeeb, mais bul ma xeeb. Li ma xam, est-ce que xam nga ko? Fi ma teg sama tànk, est-ce que teg nga fa sa tànk? Li ma yor, est-ce que yor nga ko? Parce que nit, l'habit ne fait pas le moine. Bul ma gis si ma ñëw di wut si liggéey, sol lu froissé, nga ne du ma ko jël. Bul savoir bi ma am sax, amaana yow mi ma war a jël liggéey amoo ko. Nga gis nit ñëw taxaw ne la damay wut si liggéey, costume fa costume gën a cher, takk ay veeram yu cher, takk montre bu cher, parfum bi gën a cher, sol dàllam yu baax, ñëw defaru ba jekk taxaw sa kanam, nga ne kii laay jël, te ndekete kooku mooy nit ku bon ka nëbb na la boppam. Dafa tiim seetu génnee gaynde, ndekete moom en fin de compte muus la, xawma lan la. Gis nga nit ñi, foog ñu def attention bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Fléau bi nekk Sénégal, kenn mënu koo wax ba jeexal ko. Li ma gis man xam ko, barki Seydina Muhammad, man damaa laajte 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 ba man dañ ma mujjee dama yow demal nga toog, parce que li ngay ñëw fi di liggéey fi, bëgg liggéey di laajte lii mënul nekk, bëgg ñëw fi di liggéey mu ne. Man dama dem gis ay nit ñi jaxran dug léegi ay at, ay nit yoo xamante ne damaa taxaw man sama bopp di yéemu si Yàlla, di ko image boobu ba tey mi ngi sama bët, ma taxaw di ko xool di ko gis. Ay jeunes yoo xamante ne dañu am feebar, damay taxaw man xëy na feebar jombul kenn, ay jeune femme yu rafet yoo xam ne mel ne per weex tàll, bu ñu ñëw di jël seen garab, dañu toog ba 5 heures si ngoon, ñëpp wàcc, ñu làqatu ñëw muur ñëw, nga taxaw di yëndu di xool naan non mais li mënul nekk. Nga taxaw di xool ay pa ay mère, na ma Yàlla baal, xëy na sax li may wax, mais am na ñoo xam ne tey ñoo ngi ko am di ko nëbb seen garab. Chaque jour bu ñu xëyee dañuy dem hôpital jëli ko, kenn du ko xam, pare continuer liggéey. Gis nga dëkk bi, loo leen fi wax ak loo leen fi waxul, mi ngi ci biir dëkk bi. Man na dama préféré woon parce que man dama ñëw TikTok, sama maanu fi laa indi, sama alxuraan laay jàng, sama lii laay la, sama soxla laay lijjanti, dem sama yoon, dugguma lu sama yoon nekkul. Parce que dëkk bi te nag te TikTok bii rek ma wax la façon message bi, message jinne ngay jot, jox ma sa numéro, kaay fii, dugal fee, génnal fële. Waaye xanaa ku boppam dem. Gis nga dëkk bi, kaay ma wax leen li fi nekk, ndax li ñuy wax ñaari tur yi yàgg na fi lool. Da nga daan dégg sama ñoom yaay buñ ko daan wax sax, da ngay gis dañuy faxas seen nopp doom. Dañuy faxas seen doom ëf. Boo waxee ñaari tur ngay dégg, doo dégg sax leneen. Yàgg na, mais ñi ko daan def amaan dañ ko daan def seen biir nëbbu ko. Waaye bu ñu demee tey ba di ko fësal, man tey dama toog fan yi ma ne man xanaa man dama dugg si fil d'actualité ñii wala lan. Su ma taalee sama TikTok rek ñoom laay gis, kenn di fecc fii, kenn mo rosa, kenn sol kii fii, kenn lëli, kenn di baal fii ak ku góor, je sais pas. Ma ne man dan qu'est-ce qui se passe? Pourquoi d'un seul coup ñii génn nii, fës nii, taxaw, je sais pas quoi. Li si gën a metti dans tout ça, nit ñi nga xam ne
Ko woo.
Dem na appel.
Xam naa dañ ko woo.
Moo tax ma li muy wax noonu wala muy ñëw sax, bàyyi ma bàyyi ko mu àggale, continuer.
Waaw, comprendre. Tey jii ñi nga xamante ne dañoo nax, dox ci suñu confiance vraiment, ba nga xamante ni kenn yaakaarewu la, ndekete ñi ngi nekk ci suuf di gas di dem, di yàq, di gas, di gas di dem, di gas di dem. Mais ñooñ c'est des criminels, ngañ ko wax te dee. Nit am na feebar, waaye dellu waqilu suñu borom, xam ne lii feebar la, Yàlla moo ko teg. Waaye boo toppee sa bakkan, topp sa nafs, xool li gën a bon, li nga xam ne kenn bëggu ko, te yow nga koy def. Mais yow tey ji Mia, su fekkoon ne da ngay def dara tey, bëggoo kenn fekk la ci, wala buñ la ci fekkee ëllëg nga rus, amaana da nga koy bàyyi. Man damay def lii, waaye man kat maa ngi koy def de, waaye man lii su ma fi nit fekkoon tey ma mu doon sama gàcc, mais kon dama koy bàyyi parce que mu fekkee ma rus. Waaye maa ngi koy def kat, xooluma ci sama ndey, xooluma ci sama baay, xooluma sama doom, xooluma kenn. Ba pare nag li si gën a garaaw, ma xam ne dama am feebar, delluwuma ci suñu borom, ma jëlaat feebar bi jaay soxor ne tey ji am naa ko, du des ci man kese, ñëpp laa koy wàll. Mais ñun fan lañ jëm? Mais fan lañ jëm? Tey ji da nga xam ñi ko doon def dans la nature, ni ñu ko def, ñi xale yi ñu ko def, ñu bàyyi la ñu dem dans la nature, wala xale yooyu ñu yàq tey, ñooñ bu ñu demee ba loolu nekk si ñoom, xale yooyu bañ tàmm ko tey, yeneen seen morom morom taalibe lañ koy def. Buñ toogee daan def ba affaire bi continuer noonu, continuer noonu. Bu ñu noppee ci li suñu doom yi la ñuy fekk si école, di nga jël sa doom nag, parce que éducation de base ak baax si nit, éducation de base ak baax si nit. Buñ la yaree fañ la war a yaree, def ci yow li ñu war a def ci yow, dara du la fëq nag. Billaahi azim, dara du la fëq. Loo am rek daf lay doy. Boo nit amoon milliard, bu ñu doon saraxe fii milliard wala ñu sànni fi milliard, doo ko soxla. Te tey loolu foofu la ñu waroon dellu. Xëy na tey am na ñoo xam ne am-am bi mu fëq seen bët ba yóbbee leen musiba naaru laay boo xamante ne ni mu ngi te jaru ko, billaahi jaru ko. Kon nag tey ji nañu delloowaat ñun suñu bopp, éduquer waat suñu doom yi si biir kër gi, yedd leen tey wax ak ñoom. À partir de là, xale bu ndaw bi nga xam ne am na 7 ans, 8 ans, 9 ans, day ko xamal, wax ko ne ko moytu lii baaxul, wax nañu wax pour xale yi mën a ragal, mën a xam lu mu doo leen gën a mën a ragal loowee rek, da nga koy wax pour xale yi ragal, bàyyi xam ne lii du lu baax. Ku leen ne nii dénoncé, ñëw sa papa nga wax, ñëw sa yaay nga wax, ku leen ne lii defal lii, parce que tey jii am na yoo xamante ni kenn du ko noppee. Ñi nga xam ne nag dañoo def loolu nag, jël seen feebar partagé ko nag ñeneen, ñooñu c'est des criminels, dañ leen war a nag àtte comme des criminels, parce que nag loolu la ñu def. Waaw, loolu la ñu def vraiment. Man li ma si bëgg a wax yëpp bëri na.
Man dama tiit Barke Alxuraan, damaa tiit.
Mais jar na tiit, ñëpp a tiit, ñëpp a choqué wu, ñëpp a tiit, parce que ñii dañu nax, dañu wane double masque la ñu sol, wan ñu masque bu baax, ndekete ñoom ci suuf c'est des assassins. Dañoo taxaw ci seetu wane ni ñoom c'est des bonnes personnes, ay gaynde lañ, ndekete ñoom c'est des je sais pas quoi. Dañuy refléter ak li ñu wane bokkul. Dañu nax, jouer dox suñu conscience. Ndax lan? Bëgg xaalis, bëgg siiw, bëgg lii, bëgg lale. Fan la lay yóbbu loolu? Fan la lay yóbbu? Am na tey ji doomu gor yoo xam ne boo leen tiimoon wax la loolu, ñu rey la. Àdduna waru jaral kenn mu def lu bon. Kon nag képp ku doon def lu bon, bay nga dellu sa borom, parce que ku ko continuer, billaahi da ngay weeru. Ku continuer def lu bon, di nga weeru comme géej. Waaw, man daal loolu laa si amoon lu ma si apporté. Ñu gën a sensibiliser waat xale yi, gën a sensibiliser waat ñëpp, ku nekk na xam fi ngay teg sa tànk, parce que dëkk bi yàqu na de. Mia, man maa la ko wax. Dëkk bi dafay yàqu, li nekk ci biir dëkk bi dafay yàqu, wallahi azim dafa yàqu, billahi azim. Ku mën a moytu, moytul. Bu kenn wóoloo ci kenn, bu kenn jox confiance kenn, parce que nit ñi da ngay ki ngay jox confiance nekk te kooku mooy saay-saay bi. Da lay nax ba xëcc la ci boppam. Bu amee lu bonam, feebaram bu bonam, dina fexe ba nga am ko, dina fexe ba lii, dina fexe ba lii. Kon nag ñun ñëpp na leen def attention, kenn ku nekk moytu, doyloo sa borom, wéetaloo sa borom, te xam ne ni xaalis bi nga benn góor bi lay woo dina jox xaalis, boo paree xam lu mu lay wax, mais kii cagala, booy bi gëmul dara. Dem woo beneen moromam ne ko waaye yow, mais jéem ko woo, jaar jaar naa ci kawam. Ah, yow nga foog yaa tegal gaynde gi rek, yow boo rombee ñu ngi lay xoqatal, nga naan la cagala, ñu yombalal la ko, jël feebar teg la ko nag, teg la musiba nag, yàq sa àdduna. Xale jigéen nañ leen yeew. Gis nga xale bu jigéen bi fii ñàkk fayda ba góor ñi la cuq-cuqee, wallahi azim di nga wéet mere ko mere ko koo xam ne def la dara. Kon nag bay ba ñu taxawaat fu ñu war a taxaw, defaruwaat, xam ne am-am da nga koy liggéey nga ñàkk ko. Boo bëggee am, da ngay liggéey nga ñàkk li nga am, nga doyloo ko. Gis naa fii kuy fayu 2 millions, 2 millions lay fayu, di ko liggéey, di ko ñàkk, mu metti lool, te bu weer deewee sax xëy na amaana du mën a subvenir sax à ses besoins. Kon tey ji ki war a toog ne dafa yor ay millions ay nii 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 nii, du dëgg. Sénégal boo liggéeyee normal, maa ko gis ku yor 2 millions ni cash, di ko liggéey, di ko fayu, di ko ñàkk mu lew, te teewul amul sax kër wala amul lii. Moo tax mënoo
Bijou de nee na oto 27 millions lay dawal.
Waaw, mënul nekk.
Moo ko wax.
Parce que yenn xaalis yu yomb yi, yenn xaalis yi nekk ci am na lu nekk ci biir dañ ko waxul.
Ay directeur banque ay directeur banque di am 2500.
Mënul nekk, mënul dem liggéey liggéey ñàkk fayda nii rek jur ay millions, mënul nekk.
Moo ñëw ca ma wax ko.
Kuy liggéey ay millions di ko am ay 1 million, 2 millions sax, mënoo am yenn kii, parce que charge Sénégal moo demee noonu. Da nga am famille, da ngay fay kër, da ngay fay courant, da ngay fay ndox, da nga am yeneen charge, da ngay fay banque, da ngay fay fii, da ngay fay fii, da ngay fay impôt, da ngay fay li, da ngay fay lële. En fin de compte dara du la dese. Kon nag dañ leen seetaat bu baax, bu kenn ñee kenn ki taal otoom dugg ci ki yor ay millions di ko compter, bàyyi kaak xaalisam ak million, te xam ne bu wéetee dina jooy wala mu am lu nekk ci xolam loo xamante ne nii dina reede, mais fekk na li ci biir xolam wala azim mënu la koo wax. Kon nag bay boo ñu yeewaat, xam fi ñu teg suñu tànk, te xam ne suñu Sénégal bi yàqu na, te ñu dénoncé nag, te ñu dénoncé lépp loo xam ne dañ koy gis, loo xam ne du raam jëm si ñag bi nga yàq suñu société, yàq suñu doom yi, yàq suñu frère, na leen ko stoppé, freiné ko, te ñun ñoo ko war a mën a def, ndax Sénégal suñu Sénégal, te jeunesse bi tam leen war a protéger, ndax ñooy doon yi magu ëllëg. Waaw, kon nag vraiment maa ngi leen di remercier bu baax, di leen gërëm, di leen sant, di bañ a nag guddal ba prochaine fois incha allah. Jërëjëf.
Macha Allah,
waxtaan bi am na solo. Merci beaucoup, merci.
Léegi jeunesse boobu muy xale yu ndaw yi, ñooñu la ñu nekk nag di leen transmettre feebar bi, comme ça ñu màggaale ko. Léegi ñooñu tamit di ko wàllante seen biir. Bu dee tey ay taalibe lañ tey, ndeysaan, da ngay gis taalibe yi xamuñu, ñoom xamuñu lu nekk si ñoom. Seen yaram yi day metti, di génne ay putantaan, di génne ay feebar. Ñoom ñu bari dañ naan noo salte bi moo leen jàpp, ndax xale yi duñ sangu. Ñii naan siti gi la, ñii naan noo raba ko dugg mbaa ngelaw ko dugg. Loolu la ñuy wax. Léegi xale bi il va mourir du sida, wala ñu ne dafa siburu. Ñaata nit ñoo feebar Sénégal, ñu naan sibiru la, fekk sida bee leen jàpp. Ñu naan siti gi la, fekk du siti bi. Ñuy am ay kaposi, feebar yu doy waar seen yaram yi, di am aftu lu ne di génn seen yaram yi. Ñu naan sibiru la, dafa siburu ndeysaan, wala siti gee ko jàpp. Ay way, ndoxum siti ga, ndoxum siti gi la. Dem jëndal la garabu siti, ngay naan garabu siti bi du la jariñ dara, ba nga xëy ne kan dëng dee, fekk sida baa la rey. Ñaata nit la sida rey fii ci Sénégal, mais autopsie du ko génne, beneen feebar lay génne. Ñu naan moom de cardiaque ko rey, wala tension ko rey, wala tuberculose ko rey, wala kii, fekk mooy loolu, sida bi la. Ndax moom ci boppam du moo lay rey de, yeneen maladie opportuniste yi ñooy ñëw dugg la rey la. Léegi leneen lay génne, du génne sida bi ci boppam, danaan liyee ko rey. Sénégal nañu bàyyi caaxaan. Ñun ci ay caaxaan képp dong la ñu nekk, ay foo. Pape Cheikh Diallo jeeg bi, ma ne ko jeeg bi Pape Cheikh Diallo bu demee ba yor feebaram pendant des années et des années, di dund ak moom, di takk ay jabaram, di wàllante seeni biir, muy indi ay soirée partout entre góor ak góor. Pourtant réseau boobu tey jigéen moo ko démantelé. Bi nga xamante ne beneen réseau bi tey maa ngi gis benn xale bu góor bu ko dugal sinap, nee na moom dafa mujjee jommi ak réseau bi ñu démantelé démb encore. Boobu tamit jigéen a ko démantelé, ndax moo dugg ci groupe bi infiltré leen, daf leen infiltré, da koo jaral moom. Ñun moment bi ñu nekk ci TikTok bi di liggéey, moom dafa dem infiltré seen groupe. Nee na groupe bi ay lesbienne a ngi ci, ay gay, ay bisexuel.